Statut autorité benn la ci armée d'influence yi, moo waral ñuy nangul autorité ci lu dul xalaat. Autorité fii nag mi ngi tàmbalee ci parents yi, jàngalekat yi, employeurs yi ak juge yi, njiitu gouvernement yi, takk der yi, borom ndomba tànk yi ak ñu mel noonu. Bul fàtte ne manipulateurs yi, côté buñ gis ne nit daf fay nangu ci lu dul xalaat, foofu la ñuy dem positionné fa seen bopp ngir am kuñ manipuler. Lii mooy sunu juróomeelu vidéo ci Influence. Robert Cialdini moo ko bind.
Authority, muy autorité, moom tamit benn la ci yuy influencer. Lim namm ci autorité mooy nit ñi en général dañuy nangoo topp ndigal lu bàyyeekoo ci kuñ gis ne autorité la. Autorité fii nag dina doon boroom xam-xam, boroomi lijaasa, expert, muy ku xam-xamam màcc ci benn fànn, ak boroom ndomba tànk ba ci parents yi sax. Nit bu nekkee xale lañ koy jàngal muy respecté ak di déglu ñi nekk ci position autorité comme parents yi. Nit ñi dañuy am yëg-yëgu devoir bu leen autorité sàkkoo dara. Boroom téere bi nee na bu nekkee da ngay sikk sàkk ci doole ji autorité mën a influencer jëfi nit, xoolal ci histoire bi. Kii benn waay la bu tudd Brian Wilson. Def na 4 ans ci militaire Amérique bi. Bokkoon na ci guerru Vietnam bi. Ci septembre 1987, militaire Amérique bi dañ bëggoon a transférer ay armes de guerre yóbbu ko Nicaragua. Brian Wilson ne moom d'accordul ci décision boobu te dina ko ñaxtu. Moo yeneen ñaari gaay yum ci àndaloon. Ni mu koy ñaxtoo mooy bés bi ñu war a charger armes yi ci train bi yóbbu ko, mook ñim àndal dañuy dem ba ca raay ba toog fa ngir baare train bi bu mu dem. Mais groupe bi ñu santoon ñi dawal train bi dañ leen joxoon benn ordre bu jógee ci seen njiit, ne leen bu train bi arrêté ak ku mën a taxaw ci yoon bi. Ordre boobu niñ leen ko waxee lañ ko defee. Ba train bi ñëwee, dafa dagg ñaari tànki Brian Wilson yi. Yeneen ñaar yim àndaloon ñoom dañoo mujj wàcc raay bi bañ gisee na ñiy dawal train bi ordre la ñuy demee te amuñ beneen choix. Ginnaaw ga Brian Wilson nee na: "Man duma blâmer ñi doon dawal train bi ndax ordre la ñuy demee, waaye autorité yi ci kaw laay blâmer ci li ma dal." Ñi doon dawal train bi sax dañoo mujj porte plainte Brian Wilson ndax daf leen a teg humiliation, njàqare ak stress. Lu tax mooy mayut leen ñu wéyal seen ordre ci lu dul ñuy dagg ay tànkam. Nga gis ne ñoom ñépp ay victime lañ. Ñiy dawal train bi, même buñ amul yéene lor kenn sax, mënuñ ci dara ndax autorité moo leen di influencer. Ñi yor statut autorité comme parents yi ak jàngalekat yi, seeni conseils dañ koy jàppee lu am njëriñ bu baax, rawatina ci xale yi. Bokk na ci li waral loolu mooy ñoom dañoo am contrôle ci récompenser wala punir. Bu nit ki demee ba majeur, bénéfice ak punition yooyu mu doon gis ci autorité yu mel ni parents yi ak jàngalekat yi day continuer. Mais fii ki muy jàppee autorité ci moom day mujj changer. Fii autorité bi day mujj doon employeur yi, juge yi, njiitu gouvernement yi, borom ndomba tànk yi, takk der yi ak ñu mel noonu. Ndax ñooñu ñoo ko sut ci doole ak information. Moo tax li logique mooy lu ñooñu bëgg rek mu nangu ko. Léeg-léeg sax mu nangul leen loo xam ne teguwul ci kaw logique. Fii nag lay influencer di duggee. Buñ jàppee ne nangul autorité en général récompense la ñuy andil, day yomb lool nangu googu di basé wu ci automatique. Ñi koy def ci lu dul xalaat lu ñuy nangu lan la ak lan la mën a jur. Ci réaction la ñuy jëflante ak autorité au lieu ñuy xalaat. Ngir jox la exemple ci benn côté boo xam ne pression autorité daf fay feeñ bu baax, xoolal ci milieu médecine. Ku nekk xam na ne wér-gu-yaram lu am importance la ci nit. Moo tax docteur mën a influencer ndax xam-xam bi mu am ci wàllu wér-gu-yaram, nit ñi dañ koy gisee benn autorité buñ respecté. Seen liggéey ñépp ko respecté. Moo waral bu docteur waxee nit lu jëm ci yaramam, kenn du am sañ-sañu dindi ko lu mooy beneen docteur bu ko féetee kaw. Moo tax bu docteur defee erreur, kenn ku ko féetee suuf du ko mën a corriger ndax autorité bu légitime moo def lim def. Ci 1980, the US Healthcare Financing Administration génne woon nañ benn rapport di ci wane ne 12% ci ay erreur médicale lay docteur yi di def chaque jour. 10% ci arrêt cardiaque yi xew ci hôpital yi tamit erreur médicale moo koy waral. Bu docteur bindalee patient bi ay piqûre wala comprimé, comme que autorité la, lu mu wax la ñuy def. Moo tax ñu ne la day yomb ñu nangu ndigalu autorité automatiquement ci lu dul xalaat. Bul fàtte ne manipulateurs yi, côté buñ gis ne nit dafay nangu ci lu dul xalaat, foofu la ñuy dem positionné fa seen bopp ngir am kuñ manipuler. Publicité kat yi dañuy profité ci autorité bi nekk ci docteur. Benn entreprise bu doon jaay café dañoo jëloon benn acteur film bu tudd Robert Young pour mu defal leen benn publicité. Ci biir publicité bi, Robert Young daa sol yérey docteur, téye café bi di digal nit ñi ne nañ naan café bi ndax daa baax ci wér-gu-yaram. Borom téere bi nee na li ci yéema mooy ñiy seetaan publicité bi yépp xam nañ ne Robert Young nekkul docteur en réalité, mais autorité docteur bi mu feeñal ci publicité bi tax na nit ñi doon jënd café bi bu baax. Bari na ay symbole yoo xam ne mën naa sabab nit ñi nangul la donte nekkoo autorité bi moom symbole yooyu. Misaal, soo xëyoon rek sol tenue policier di dox ci mbedd mi, Nit ñi bët yiñ lay xool dana wuute lool ak bët yiñ la doon xool boo solutoon tenue bi. Naxaatekat yi dañuy utiliser melokaanu autorité ngir manipuler nit ñi. Dañuy utiliser titre, yére ak accessoire autorité, ndax ñetti yooyu ay symbole autorité la. Titre. Titre moo gën a jafe nit ki fàggu ko. Ngir gañe titre, ay ati liggéey ak réalisation lay jël. Balaa nit di am titre docteur wala professeur wala ministre ak yu mel noonu, dina jàng ay at yu bari. Mais titre nu mu jafee fàggu, noonu la yombee nit ki falsifié ko di ko woowee boppam ngir gañe ay avantage. Ngir wane ne titre mën naa influencer jëfi nit, boroom téere bi nee na daa am xaritam boo xam ne professeur université la. Nee na bu xarit bi demee ci yenn place publique yi comme restaurant yi, dajee fa ak nit ñi di waxtaan ak ñoom, seen waxtaan day jaar yoon, kenn ku nekk nekk à l'aise. Mais ci biir waxtaan, bu leen waxee ne moom prof université la, gars yi nuñ intéressé woon ci waxtaan wi day wàññeeku, respect guñ koy jox day ëpp, lu mu wax ñu ne ko noonu la, seen waxtaan sax du mujj neex. Ba nee na xaritam boobu mujj gi suy génn wala muy tukki, buy waxtaan ak nit ñi du leen wax titram, ne moom prof université la. Yére. Beneen ci symbole autorité boo xam ne mën naa déclencher nangu automatique mooy yére. Yére mooy gën a feeñ titre. Moo waral yére yi autorité luñ mën a falsifier la. Ba tey ñu ñuy tuddee con artist, muy naxaatekat yi, seen artiste mu ngi nekk ci changer gi ñuy changer comme kàkkataar. Bu leen neexee ñu sol lu weex comme docteur, lu ñuul comme prêtre, lu bleu comme policier, lu vert comme militaire. Loolu yépp ngir gagner ay avantage. Seeni victime balaa ñuy yeewu fekk ne yérey autorité not na leen ba noppi. Psychologue social bi tudd Leonard Beckman moo ñuy wan naka la jafee ci nit muy bañ ndigalu nit ku sol yérey autorité. Dafa jël benn jeune ne ko mu taxaw ci mbedd mi, nit ku romb mu jox la ordre. Ordre bi mooy foral mbalit ma def ko ci poubelle bi, wala mu ne la taxawal fële ci pegg tali bi. Ordre yooyu bu ko jeune bi joxee gaa yi romb, kenn du ko nangu, ndax boobu jeune bi mi ngi sol yérey ordinaire comme ñépp. Mu répété waat même ordre yi, mais bii yoon dafa changé yéreem yi, sol yérey policier. Ku mu wax ne la foral mbalit male wala taxawal na le, da ngay def li mu wax. Mu leer la ne tenue bi mu sol mooy influencer nit ñi, mais moom doonul policier dëgg-dëgg. Accessoire. Accessoire benn la ci symbole autorité yi mën a influencer. Accessoire nag lim ci namm bokk na ci badge yi ñuy takk ci yére yi comme décoration takk der yi. Bokk na ci tamit yére yu cher, bijoux yu cher, ba ci oto yu luxe. Yii yépp ci accessoire la bokk. Yooyu bu ko nit ki yoree, automatiquement dañ koy yéegal ci beneen niveau. Borom téere bi nee na ay jàngat wane na ne ñuy dawal oto yu cher yi, ñoom la ñuy gën a mën a muñal ci trafic bi. Buñ nekkee ci digg bu xat, yeneen borom oto yi ak moto yi duñ leen gaaw a kornu, dañ leen di muñal ab diir par rapport ak ñeneen ñi.
Mbokk yi, loolu lañu andi woon tey. Yow miy seetaan, ñi ngi lay ñaan nga abonné te partage vidéo bi ngir njëriñ li tasaaroo ci ay nit ñu bari.